Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu indi leen tënkub diiwaanu salawaat, di liggéey boo xam ne mbooloo ko ànd ci di julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, waaye nag jaayante ko Cheikh Ahmadou Bamba ngir tàbbi ci liggéey bii mu jaayante ko rasulullahi te wax ni du dog. Min ilayhi xidmatun qad laazamat rawdatuhu ilal qiyaami azimat. Mu mel ni liggéey boobu ay lim la, ay limi salaatu ala nabi yu wuute nag. Bokk na ci allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Mbooloom diwaanu salawaat di ko def bis bu jot, mat nam at boobaak léegi 124 000, muy 124 000 salaatu ala nabi. 100 nit nag yenu liggéey boobu, kenn ku ci nekk am ci 1240, di 1140. Am na itam li mu sallallahu ala Muhammadin boo xam ne 50 nit a ko yenu, kenn ku nekk am 2480, 2480. Am na itam sallallahu ala Muhammadin boo xam ni 100 nit ak 24 a ko yenu, kenn ku ci nekk jël 1000, 1000 fois. Niki noonu itam am na yeneen i siixa lu demee ni salaatu naariya, te mooy allahuma salli salaatan kamilatan wa sallim salaaman tamman ala sayyidina Muhammadin allazi tanxalu bil uqda wa tanfariju bihi l kurab wa tuqda bihi l xawaaij wa tunaalu bihi ragaib wa xusnul xawaatim shalqama bi wajhihi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamxatin wa nafasin bi adadi kulli maalumin lakka. Daañ ci def bis bu jot 3163, di 3163. Niki noonu itam salaatul munjiya, di allahuma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan tunajjina biha min jamiil ahwaali wal afaati wa taqdi lana biha jamii al xaajaati wa tutahhiruna biha min jamii sayyi'aat wa tarfa'una biha indaka ala darajaat wa tuballighuna biha aqsal gaayaat min jamiil xayraat fil xayaati wa ba'dal mamaat. Loolu itam daañu ko def 3359, di 3359. Loolu lépp nag ànd ak guddik altine gune nu am mbooloo moo xam ne dañuy gàmmu. Gàmmu mooy def ay limi salaatu ala nabi yu takk lool ngir màggale ko guddik altine gi nga xam ne ci bis bala yonent bi alayhi salaatu wasalaam génne woon àdduna. Niki noonu itam guddik aljuma gune diwaanu salawaat daañu am lim bu takkoo takku ci salaatu ala nabi ngir màggale ko guddik aljuma googu nga xam ne yonent bi daa waxoon ni malaayika daañ ci wàcc yooyu seen loxo ya ñoo nga ca gàddu xalima yi or ak kayiti leer yooyu duñ ci bind lu salaatu ala nabi. Loolu lépp nag mbooloo mii di ko def jaayante ko sëriñ bi ci liggéey bi mu jaayante ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te wax ni ku ci jaayanteeg moom mel nga ni jaayante ak sa borom. Inna lazina baayau rasula fi xidmati qad baayaul jalila. Kon loolu mooy liggéey diwaanu salawaat, di ñaanal sëriñ Abdou Samad Mbakke moom sëriñ Souhaïbou, suñu borom yàggal ko te wéral ko, ngir lépp liggéey bi moom la, taxawul gi bi itam mooma ak mboolem taalibe yi ma ko àndal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.